Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen bégg bu wér a wér, nekk ci ko ci SSP TV. Tey nag dañuy ñëwaat seen émission santé de Ramadan. Yéen a ngi gis suñu tableau ci ginnaaw. Xam naa dañ leen expliquer gars yi nga xam ne dañuy ndogal lu bëri, surtout maa njóobee ni quoi. Di wax ni suñu tableau dañoo am ñaari nit ñoo xamante ni kenn ki dafa lekk lu bari, kenn ki lekk lu bari. Ndax bu ngeen xoolee kii moo lekk lu bari, hein, ngeen xool kii moom dafa lekk lu yem, ndax parce que lekk bi day déborder quoi. Bu ngeen xoolee ki nekk suñ côté ndijoor, lim lekk moo baaxee, moo tax ronron bi bari, ndox beeg ceeb beeg lépp daal di jaxasoo, moo tax mu daal di augmenter noonu. Da ngeen di éviter maximum di ndogu ndogu lu yem. Su ngeen defee ngeen mën a jël lu nga xam ne leen di gérer, da ciy baax ci weeru koor la nekk, ndax mënoo woor ba ngoon jot doo lekk lekk gu kii. Da ngeen di lekk lekk gu yem, su ko defee xam ne bu ngeen tëddee tamit di ngeen mën a dallu dallu bu baax. Mais bu ngeen lekkee lekk gu bari, ndox mi bu yéegee rek seen biir bi day daal di def, day daal di kuule wu, day mel ni ciment buñ mélangé ak béton rek moo yéeg nii. Moo tax gis ngeen kii moom dafa résisté wu normal. Su ko defee espace bi day baax, da ngay mën a nooyi normal, mën a dox normal, mën a tëdd normal. Surtout nag ngeen di naan ataaya bu ngeen ko mënee am, waaw, wala ngeen di lekk ay fruits, waaw, surtout da leen naan loolu, ndax parce que da leen di dimbali ci weeru koor, ndax weeru koor dafa metti. Di leen wax ni rek suñu mbokk SSP yi ngeen ko ñu toujours ci SSP. Di gërëm nag waa ñàgg, chef de quartier ñàgg, ñu ngi lay siyaar bu baax, sëñ Bass Mbaye, Lat Mbaye ak Baba Mbaye ak Ndiaye Diallo. Di leen wax ni rendez-vous incha Allah rabbi ci SSP TV tous les jours, tout le mois de béni de Ramadan. Merci beaucoup les enfants. Ok.